Dama koy jéem a dama koy tënk ci olof. Maa ngi fàttali léegi nii fan yi wala weer yi wala sax at yi am na ay coow yu bari yoo xam ni jëm na ci pétrole bi nga xam ne Sénégal dafa signé ay contrat jëm si. Bi coow lu bare nag, kilifa yi wax nañu ni dañu war a ubbi enquête boo xam ne du bàyyi kenn, du bàyyi dara lu mën a tax sénégalais yi xam dëgg gi ci mbir mi. Ci kaw loolu laa jël dossier bi, laa woo chefu DIC ne ko na ubbi enquête ci mbir moomule. Sant naa ko aussi ne ko enquête boobu nag na ci déglu képp ku ñëw bëgg ñu déglu la, bu mu ci xeeb kenn, bu mu ci xeeb benn document, bu mu ci xeeb benn témoin. Képp ku ñëw daal bëgg cee indi ay leeral, bu neexee Yàlla dina la déglu. Bu ko defee danañu rendre compte, te saa buñ ci waree jokkowaat ak yéen dinañ ci jokkoo. Ci kaw loolu tam saisir naa section recherche bu gendarmerie, ndax fan yi am na benn rapport bu ñuy wax rapport inspection générale d'État. Rapport bi mi ngi circuler, mi ngi génn, nit ñi di ko jàng, te mi ngi ci internet bi. Rapport boobu ñu ni kilifa yi ko war a jot jotuñu ko. Foofu sax duma fi tardé, ndax même su fekkoon kilifa yi jot nañ ko, rapport boobu kenn waru ko génne fekk déclassifié ñu. Moo tax ci kaw loolu wax naa chef section recherche mu def ci enquête. Maa ngi woo képp koo xam ni xam nga dara ci mbir mi, moo xam loo ci xam la, moo xam document boo ci yor la, moo xam information boo ci dégg la, nga dem ci chef de la DIC ak ay enquêteurs am, dinañ la déglu, parce que li ñu bëgg lépp te kilifa yi bëgg ko, te yéen sénégalais yi aussi ngeen bëgg ko, mooy mbir mi leer. Chef de la DIC wax nañ ko ni enquête boobu nag, comme moom ni mu ko mënee, ndax ku ci xereñ la, amul ku muy bàyyi, amul lu muy bàyyi, lépp lu mën a jariñ enquête bi dina ko ci indi. Kon nag ñi ngi leen di xamal ni ñi nga xam ne dañ ci am ay xam-xam yu xereñ loolu daal, nga xam bis bu nekk ñu ngi ciy waxtaan ci télé yi ak yooyu, tey dañu xam ne enquête bi DIC lañ koy defee, te du ci internet lay leere, DIC lay leere, du ci télévision lay leere, DIC lay leere. Kon nañu dem tey moom, képp koo xam ne mën nga nodd, jàkka jaa ngi ne DIC la nekk, demal nga nodd.